Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xamante ne nii sëñ Mountakha féete na leen fu ne, te président de la République li nga xam ne def na ko ci Touba ci ay réalisation, ñu mën ci teg bët, man ci wax ci làmmiñ, man koo xool ci ay bët, dafa bari. Bàyyiwul fenn, bàyyiwul lenn. Bu fekkonte ni nii maanaam nit la koo xam ni bëgg-bëggam Sénégal newul ci moom, jàpp naa ni ab jëfam Touba du sori. Ndax dëkk boo xam ni loo am andi fa, loo xam wax ko fa, foo dem yóbbu ko fa, di fi jëf lu fi kenn jëful, ba noppi soo demee élection di ko perte, kooku su ko neexoon téye loxoom, waaye defu ko. Dafa xam ni Touba ci Sénégal la bokk. Seexul Xadiim mi ko moom dafay nekkoon di liggéeyal askan wi, moom tam mu nekk ci yitte askan wi, xam ni askan wi fi dëkk kon gën leen bokk ci Sénégal. Kon nag li ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci yërmandeem ak tawfeexam, jëf ji nga xam ne jëf na ko fi, yu ñu xam ak yu feeñ ak yu feeñul, Yàlla na ko borom bi ful mu doon ay carte yoo xamante ne nii élection jour élection 31 ba dañuy wax ni Macky Sall gagné na département de Mbacké ci barke Cheikh Amadou Fadal. Sëñ Fallou, da ñu may tuuti, amoo temps, waaye da nga ñu may tuuti tey ñu wax, ndax jëmm yi fi daje, secteur bii ñu nekk ak li ñuy jural Touba ci loo xamante ni ñu nëbb ak ci lu feeñ, force nga jël ci ñoom temps bu day sëkk ba nga xam ne ñeneen ñii xaar dañuy xam ne tey nag Allo Dakar ñoo aaye ànd loolu waa Guédé gépp. Napp bii nga xam ne mi ngi Touba sonal néew ju doole yi lool, sonal askanu Touba lool, te ku jaaxle ci Sëñ Muntaxa ngay jëm ngir tàllal ko loxo ngir mu wallu la. Président de la République ba mu yëgee coono yooyu dafa décaissé 47 milliards wala lu ko ëpp, teg ko ci taabal ji ngir ñu dégager ndox moomu ba tey ba ña fa dëkkoon mën a am jàmm, mën a am tranquillité, mën a nekk ci dund gu noobul dañ nekkoon. Kon loolu rek jar na, bul woon dara sax, loolu rek jar na Touba sargal seen bopp ci yëf yi, te xam ne bërigo bu tegu ci mbartal la. Cheikh Mouhamadou Mountakha du teg loxo koo xam ne wala du ñaanal koo xam ni day dellu gannaaw, waaye day jëmale kanam. Ci biir loolu nag ñu ngi tàllal loxo fépp fu waay mën a nekk ci Touba ak biti Touba, tey wotee Touba, ñu ngi lay ñaan jour élection yi nga woteel Benno Bokk Yaakaar ñu jël ndam li. Te loolu mooy suñu yitte tey, mooy suñu yitte ëllëg. Sëñ Galas, jigéeni Touba, jigéeni Guédé am nañ ci yow yitte, am ci yow yaakaar, ànd ak yow fas yéene laa fal. Waaye buñ la falee itam na nga xam noonu nga bokk ci dëkk bi war koo moom, yow mi ñu war moom Guédé ci nga bokk, na nga xam ne kon waa Guédé ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Ndaw yii nga àndal ñu accompagner la itam, Allo Dakar yi njëkk seen bopp yi, na nga xam ni itam yow la ñu àndal, waaye itam na nga leen bàyyi xel ci lépp loo xam ni luy jëmee seen yitte kanam la. Jeunesse bii fi nekk tamit di liggéey fii ci biir Guédé, ñooñu itam soxla nañ la waxtaan woo xam ni buñ fi jógee danañ ko am ak yow ngir mën a yaatal liggéey bi. Moo tax kon maa ngi gàttal kàddu yi, di sant di gërëm dëkkandoo yi, di leen baalu àq bu baax a baax. Tey ndaje mi li ko waraloon mooy ñoom danañ ci ñëw, waaye ci li ma ci mën a andi rek ngir bañ a génn seenum lañ ci mooy sagal président, wan ko ni ko ñu ngi ci gannaawam tey ak ëllëg, mu neex mu naqari, ndax am na fu leen fekkoon ci ay jafe-jafe, jële leen fa andi leen ci bànneex. Kon kooku am nañ droit tey taxaw fii ci pencum Guédé, ma àndoon ko ak ñoom ñu bëgg a taxaw fësal ni président de la République ñu ngi ci gannaawam, mu neex ak mu naqari. Ña nekkoon ñeneen fa feneen sax bàyyi woon nañ ànd ak ñoom ngir liggéeyal président de la République, waaye jaar ko ci ànd ko ak sëñ Galas bi nga xamante ni moom la jiital ci département bi mu jiite ko. Loolu moo doonoon seen yitte tey jii, wan àdduna bépp ni leen Touba moom nee nañ waaw, Touba nee nañ waaw Macky Sall, te dañu ko wax déet ba mukk ilaa yawmi diin incha allahu rabbi.
Mën nañ ko tënk rek ci ñetti point sëñ bi. Allo Dakar demande sociale la, askan bi ñoo ko bëgg. Oto boo xam ne ña koy jël ak ñi ko soxla, mboolem autorité yi nekk ci biir dëkk bi soxla nañ ko. Ba kër xalif général de Mouride, fii laa koy waxee, damay transporter bay transporter waa këram ak i soxnaam, di transporter bay transporter gouverneur yi ak préfet yi ak commandant yi nekk ci biir dëkk bi. Waaye yéen sëriñ si doy ngeen ci, sëriñ Baxiir mii ànd nañ, ñu jàpp ñu 6 heures ci ngoon, 16 heures ci ngoon ba 19 heures. Booba yoon bi taroon na lool tamit, te booba man ak moom xamante wuñ, liggéeyaguñ. Kon Allo Dakar demande sociale la. Suñu li ñuy contribuer ci askan bi ak ci autoroute bi ak ci carburant bi, loolu dem nañ ba état Sénégal xam na ko. 200 oto, oto bu nekk bu xëyee sol 25 000 gasoil, dagg 11 000 péage yoo xam ne ci rapido la ko dagg.
Wala ci carte xéewal. Kooku boo ko dee xool, ça fait 3 milliards et quelques par an. Kon paiement kenn mënuñu ci. Suñu demee ba petite moyenne entreprise yëpp di daw di ñu wut si, jaaykat yi pneu yi di taxaw naan kaay leen ñu liggéey, raxaskat yi, lavage yi di taxaw naan kaay leen ñu liggéey. Kon ñoom xam nañ lan la ñuy peser ci économie Sénégal. Keroog bi Yàlla dogalee ñuy liggéey kuréel gi, ma ñëw dugg si bokk ci Allo Dakar, xool système bi ni muy doxee, mu metti. Ma ne leen lii faaw ñu wax ci lu toll nii. Mu ne ma ne leen président Macky Sall da ko yëgut, waaye kenn du ko sànni. Wóor na ma ne président ak wax bi mu ñu waxoon bi mu taxawee fii garage su Dakar, ak yërmande ji mu am ci askanam, ak yërmande gi mu am ci ndawu Sénégal, bis bu xamee kuréel gii li ko lamboo, bu boobaa dina ci taxaw. Ci laa jóg songu kuréel gi, fexe ba ñu dajaloo def benn GIE bu tudd Dem ak Jàmm Ñibbisi ak Jàmm. Gars yi ne ma doo fi amee, ñuy xeex ba am suñu agrément, am suñu NINEA. Ñu ne du fi amee, ñuy xeex ba Yàlla boole ñu, ñu dem ci Serigne Mountakha Bachirou. Ginnaaw buñ ko njëkkee ci sëñ Sidi Muxtaar, mu ñaanal ñu ñaan yu yàgg. Ñu ñëw ci Serigne Mountakha, mu ne lii de mooy transport bi gën a baax te gën a tege ci aw yoon. Yàlla di ñu womat bi ñu jógee ci Serigne Mountakha, jooytu ko suñu jafe-jafe, ne ko jàpp nañ suñu lu mat 15 oto ñu ngi Dakar. Mu ñaanal ñu ba jël oto taal ko, war koo jox ab chauffeur mu dem Dakar. Waaye kaddu Serigne Touba moo rëy, ndawul Serigne Touba moo rëy. Dañoo génn rek ci guddi, ci bëccëg gi la ñu ko wax, ci guddi gi ñu génn taseeg sëñ Baxir bu sa woo ma téléphone, na ma lan mooy jafe-jafe yi. Mu wax ko léegi, mu ne may leen ma 72 heures laa leen may, danaa régler problème bi. Ma xam ne génn naa kër sëñ Touba dugg kër Soxna Jaara, génn naa kër sëñ Touba dugg kër sëñ Mbacke Bousso. Kon sama problème dana réglé wu. 72 heures yi avant muy jeex, sëñ Baxir woo na ma ne ma dajaleel képp kuy Allo Dakar, bu subaa invité naa leen dogu, yéen ak ministre d'État di ngeen tasee King Fahd Palace, gisee libre la, lu ngeen bëgg danaa leen ko paye, bu ngeen paree ñu waxtaan. Keroog ñu daje fa ak ministre d'État, ñu toog ak moom waxtaan ak ñoom. Yaakaar naa fa lañ yendu ba bëccëg jot. Avant mu ñuy dellu, délégation bi di dellu si Touba, président woote na ne lii ma dégg de doy na ma. Sëñ Baxir waxtaanal ak gone yi ñu ñëw palais, ma recevoir leen. Keroog bi ñu président de la république recevoir, ma ne ko man dey produit APR la, ndax je me rappelle ne jour bi ngay dem di décrocher ji Ndonga Ndiaye, ci jeunes yi àndoon ak yow la, ndax sama yaay Mariama Diallo moo ma toqantal ci biir parti bi. Keroog sa pick-up bi taxawoon ci àll bi, man mii ci ndaw ñi wàcce woon di ko garder ci laa bokk. Bassirou Diagne man na ma ci seede. Kon produit APR la, waaye dama bëgg kenn ku bokk ci waa APR di def nii ma def, mooy fexe ba kuréel gi nga àndal, ndaw ñi nga àndal, nga fexe ba waxtaan ak ñoom, wan leen aw yoon, teg leen ci dëgg ba ñu agsi ba li ñu war a jariñoo ci réew mi ñu jariñoo ko. Ay 10 000 ak ay 20 000 indi wuñu fi de, programme bu baax moo ñu fi indi. Président ba ma ko waxee loolu dane ma loo bëgg? Ma ne ko ñetti mbir laa bëgg. Nga bàyyi oto yi ñu jàpp, ndax yaay président de la république, sa yërmande àgg na ci nu ne nit day def crime nga xëy gracier ko mu génn. Mu ne ma ak ban? Ma ne ko nga wutal ma licence, waaye loolu procédure la boo xam ne gaaw du tey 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 fii nga toog. Mu ne ma ak ban? Ma ne ko damaa bëgg nga alee sa yoon bi ba jàmm am ci yoon bi, xale yi di liggéey, ndax kilifa yii ñuy wàcce ci biir autoroute bi ñu am seeni rendez-vous, ñii jëm hôpital, ñii di ay kilifa yoo xam ne amaguñu oto wala seeni kilifa laa ñoo leen di yónni. Suñ leen wàccee, loolu day répété wu ci biir système bi ci Touba. Mu ne ma ñett yëpp danaa la ko defal fii nga toog. Ba ma fay laataa jógee, ñett yëpp def na ko. Benn rek moo des, mooy licence bi. Suur boobu jël na téléphone am woo ministre des transports, fekk ko muy défendre projet de loi bi nekk assemblée nationale, mu bàyyil ko message ne ma Cheikh Kanté, Sëñ Baxir Bousso, yow mi ma indil ndaw ñii, àndal ak ñoom nga liggéey ak ñoom ba li ñu bëgg ñu am ko. Mu ne ma damaa bëgg nag ñu politique, nga jàppale ma ci Touba, ndaw ñi jàppale ma ci Touba. Ma ne ko loolu mën naa nekk. Ma ne ko damaa bëgg nga ciblé jigéen ñi, lu mat 50 000 femmes ci gox bu nekk, defal leen ay financement, jàppale leen te dox seen diggante ak banque yi, ndax intérêt yi metti na. Mu ne ma loolu danaa ko def. Am na ci lu ma jot a gis loo xam ne sëñ Baxir danañu woon ngeen defar programme, malgré que feneen la jaar, waaye baax na. Man li ma intéressé rek mooy président am ndam.
Beneen bi ci des, ma ne ko président, département bii say ndaw rek ñoo fay liggéey, say jigéen rek ñoo fay liggéey, say góor rek ñoo fay liggéey. Dama bëgg responsable yi nekk Touba ak Mbacké nga jàppale leen, recevoir leen, waxtaan ak ñoom. Mu ne ma xiroo ba ŋaay bi bari na fa lool. Ma ne ko waaye yaay président, ñëpp seen njaboot lañ. Mu ne ma lool de sëñ Baxir a ngi nii di toog, kenn mësut a toog fii wax ma ko. Ma ne ko jàppale leen ñëpp. Moo tax keroog ba mu leen recevoir kontaan naa ci trop. Dama ne sax soxlawu maa dem, damay yaatal. Beneen bi ci des kon mooy ñun jàppale gi ñu koy jàppale. Ba ñu ñëwee wax nañ ko léegi Sall, parrainage yi ñun 200 et quelques personnes lañ. Génne nañ suñuy soxna, suñuy am di jàmm, suñuy ñëpp. Sama soxnaa nga nee toog. 600 et quelques personnes ñoo ko parrainel ci biir Allo Dakar. Ñëpp taxaw nag pour ànd ak ñoom. Kon maa ngi sant bépp Allo Dakar bu ñëw tey jàpp ci. Ak waa bureau bi, yéen ñëpp seen taxawaay rafet na, malgré que ñëpp mënuñoo ñëw, waaye bu waa bureau bi teewee teewal nañ ñëpp. Kon ñeen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Sëriñ bi muy ñëw mi ngi ànd ak délégation bu am solo. Mën nañoo lim ñenn ci biir délégation bi rek, bu ko defee ñi ci des mën ñu ko jéggal. Bu ñu tuddee ku mel ne Sëriñ Modou Xaban Mbacké moom Sëriñ Modou Moustapha Fallilou, tudd ku mel ne Sëriñ Mourtada Lo, tudd ku mel ne Sëriñ Abdoul Khoudous Mbacké moom Sëriñ Cheikhouna Abdoul Ahad, waaye tudd ku mel ne Sëriñ Modou Mamoun Niang ak Sëriñ Moustapha Bousso. Ñu ñëw fii tey fekk si Sëriñ Baxeer Bousso ci programme bu am solo boo xam ne ñun ñëpp xam nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci jeunesse bu Touba. Loolu waral sëriñ bi sol aw dàllam ñëw fekk su ko fii tey ak safoor yi nga xam ne ñoom la ñuy wax GIE dem ak jàmm dikk ak jàmm di Allo Dakar. Sëriñ bi dégg na programme yu am solo yi nga xam ne wax ngeen ko fi. Li ci ëpp solo ci programme yi, sëriñ bi jël na note yi. Li ci topp rek mooy sëriñ bi mi ngi leen xamal ne mbir mi seen yëfi bopp la, parce que la jeunesse de la République dafa am responsabilité bu rëy rëy ci Sénégal, waaye am responsabilité bu rëy rëy ci biir Touba, rawat na ñun ndawi Touba, ndax ñun ay espoir lañ ci Sénégal. Wane ngeen ko ci seen solin, wane ngeen ko ci seen doxin, wane ngeen ko ci ay seen waxin. Ndax yiw gi ma gis ci ay safoori Touba, gis ko ci taxawaay yi nga xam ne am nañu ko ci seen doxin ak ci seen waxin, loolu yaakaar naa war na ne espoir lañ ci Sénégal, ay yaakaar lañ ci Sénégal. Loolu nag tax na président de la République monsieur Macky Sall bàyyi leen xel ci yu bëree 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 bëri. Ku ne gis na stratégie yi mu def ci lu jëm ci ay financement. Boo xoolee li mu dugal ci dëkk bi ci ay financement ci Touba, amul benn dëkk bu mu ko dugal ci Sénégal. Touba, président de la République dugal na fi Prodac bu Mame Mbaye Niang, dugal na fi Moustapha Diop mu ñëw ak ay financement am, dugal na fi Segam Familia, dugal na fi lu mel ne Promise finance islamique boo xam ne amul intérêt, dugal na fi lu mel ne DER. Mais il faut ñu comprendre ne yooyu yëpp président di ko def, lii sabab bi ngir ñu mën a dox jëm ci loolu wala ñu mën cee jot suñu wàll, sabab ba ñun ñoo koy defal suñu bopp. Faaw ñu nangoo dem ci tribunal yi, yóbbu suñu ay kayit, wut suñu ay GIE, wut suñu ay entreprise, wane nañ ñun booloo nañ nekk benn ngir mën a suqali suñu gox, booloo nañ nekk benn ngir jot ci yóbbal yi nga xam ne président de la République joxe na ko ngir dimbali ndaw yi dëkk bi. Kon loolu dama leen ci sonn rek, waaye sëriñ bi gis na seen ay programme bopp yi nga xam ne am ngeen ko, jël nañu note yi, def nañu ko. Bu ngeen paree, ni ngeen def mooy seen programme da ngeen koy def ci seen fichier d'entête bi nga xam ne ci ngeen tijjee seen GIE, ngeen wax li ngeen bëgg, wax ni ngeen ko bëggee ak fan ngeen ko bëggee, ngeen jël ko yëkkati ko jox ko sëñ bi, sëñ bi teg ko ci loxol président de la République, li ngeen bëgg mu defal leen ko. Beneen bi ci topp nag mooy boo xoolee jàppandal gi leen président de la République defal, ñun transport dañ ko war a fësal. Lim ñu dimbalee ci ay tali, dimbalee ñu ko ci lu jëm ci ay yoon yoo xam ne lu mel ne autoroute Ila Touba rek, bu ñu ko tegee baram mu raw ci ñëpp. Ndax projet bi ëpp doole ci état am, projet bi ëpp doole ci ak nguuram, Touba la ko jëmee, muy autoroute Ila Touba. Te Sëñ Touba moo ko ñaanoon ci Matlabul Fawzayni. Boo demee ci Matlabul Fawzayni, am na benn bayit boo xam ne sëñ bi day wax ba yàgg mu ne: yow suñu borom nag ma may buntu xéewal boo xam ne ku dugg biir Touba ci ngay jaar ngir mën a dugg Touba. Loolu président de la République Moussa Macky Sall moo ko réalisé. Beneen bi ci topp, gis ngeen réalisation yu am solo yi mu def ci biir dëkk bi, lu jëm ci ay tëli ak yeneen ak yeneen. Président de la République fi mu teg dëkk bi, teg fa Serigne Touba, Teg fa ak Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, ñëpp teg nañ ci seen bët. Nañu présider wax ci loolu. Serigne Mountakha kenn gënu koo bëgg président de la République Moussa Macky Sall. Fi mu ko teg ñëpp gis nañu ko. Boo xoolee discours am, li ëpp solo ci ay discours am, da koy wax ne ko xeebu naa ci ñaanal la, waaye maa ngi lay boole ak Serigne Touba mi nga xam ne moo am ak ñaanuk boppam. Kon loolu day waaye ne joxoon nañu li ñu war a doon. Kóllëre ga fi nekkoon démb diggante président Senghor ak Serigne Fallilou Mbacké mi ngi fi. Kóllëre ga fi nekkoon démb diggante Serigne Abdou Lahad ak président Abdou Diouf mi ngi fi. Kóllëre ga fi nekkoon démb diggante président Abdoulaye Wade ak Serigne Saliou mi ngi fi. Kóllëre googu itam nag mooy dox ba tey, dox diggante ak Cheikh Mamadou Mountakha ak président de la République Moussa Macky Sall. Loolu dañoo war a présider di dox te bañ di bàyyi xel wax yi nga xam ne dañuy yàq nit ñi, dañuy yàq ñi ngi influence xelu nit ñi. Li ñu njëkk a def mooy surtout dañuy fexe ba dugal ci boppu nit ñi, rawat na bopp ndaw yi, ngir ñu bañ a gëm genn kaddu, wala ñu bañ a faale kenn, wala ñu def ay violence di yàq. Ñun bu ñu dox ci loolu, ñun politique bii ñu am nañ ko def ci politique l'islam, nañ ko teg ci yar ak teggin, bu ñu xuloo, bu ñu xeex. Nañ indi président de la République li mu def ñu teg ko ci taabal ji. Bu ñu ko tegee ci taabal ji nit ñi gis ko, danañ ci raw ñëpp. Li ci des nag mooy diggante Sëñ Touba ak Cheikh, muy Cheikh Mamadou Mountakha ak président de la République. Président de la République Moussa Macky Sall mbërum Serigne Touba la, mbërum ak Cheikh Mamadou Mountakha la, mbërum Serigne Touba ku yàlla bind mënu koo daan. Ma ngay takk ay ndombaam ca pays diiwaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.